Incha Allah ñu tëjee ko xutba bi. Mooy suñu benn jigéen, ñépp gisoon nañ ci internet bi, tànk bi dafa amoon problème, ñu fexe woon ba utal ko ndimbal ba mu dem Turquie faju ji. Actuellement mi ngi Turquie, falilah alhamdu. Mais bi mu demee, ni ñu yaakaare woon feebar bi, ndeke da ko surplus plus de trois fois.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mouhamad Diouf, na ngeen def? Mbaa jàmm ngeen am? Ana oustaz, mbaa jàmm ngeen am? Alhamdulilah. Waaw, tey demoon nañu fële ci médecin bi, docteur bële bi nekk fële Memoria mi. Demoon nañ fa daal pour waxtaan ak moom. Bi mu demee moom xool na tànk bi, wax dëgg andil nañ tamit option yu bëri ci tànk bi. Tànk bi daal, wax dëgg, dafa garaaw moom, tànk bi moom dafa garaaw. Comme ni ko gars yi jàppee woon à l'aisement, moom léser wul noonu de. Affaire bi dafa compliqué trop parce que yax bi moom ci boppam moo infecté.
Tànk bi dafa cancer, yax yi day damm di deñ, te nee nañu bu ñu ko yéexee mën na àgg ci ñu amputé tànk bi. La ñu soxla woon ba demandé woon ko deux fois, il faut ñu fay ko, lu dul loolu dañ koy rapatrier, dañ koy rapatrier mu ñëwaat. Jaaxle nañ ci lool nag. Yii na ci defoon seen dimbal, ñoo ngi bëggaat ñu dimbale ko te Yàlla tax, ndax tànkam bee wér. Jàngalekatu alquran la, góorgóorlukat la, dossier yépp mi ngi fi. Bi ñu defee ket bi lancé nañ ko, bi mu jeexee nee nañ bu kenn laajaat. Waaye maa ngi waxaat fii ci turu Daarul Birr, lii ñuy laajalaat Adja Fatima, amul benn groupe WhatsApp boo xamante ni agréé nañ ko ñun ci suñu tur pour mu laaj. Déedéet, xanaa fastabiqul xayraat, ñun ñi jël indil ñu te ñu xam leen, ñooñu la ñu. Mais beneen groupe bu laaj ci turam moom la concerné. Mais Daarul Birr, ci turu Daarul Birr, turu Oustaz Omar Sall, Mouhamed Diouf, Moustapha, foofu la mbir mi di delluwaat, ndax ñun ñoo yore dossiers yi, ñooy joxante ak ñoom xaalis bi. Kon ku am looy dimbale, bu dee diaspora bi, bu amee kenn ku am looy dimbale, lancé ko Daarul Birr. Mbir yi dinañ ko lancé insha Allah. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma aatayt. Qumu ila salatikum yaxfir allahu li wa lakum wa saa'iril muslimin. Innahu.